Alhamdulillah, alhamdulillah muttaxan li zaatil baari, suma salaamuna ala muxtaari. Alhamdulillah lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi, mbokki diaspora, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu Taala mi nga xam ne mooy borom site bi di Yoonu Ndam TV, di ko nuyu, di ko seet, di ko ñaanal Yàlla ndam ak tawfeex ak taysiir ci sitam bi. Foofu la ñuy jaaree ñu nuyu mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla tawfeex ak taysiir ak najaa. Di baalu ñëpp ak di leen baal àq, di wax ne Yàlla Yàlla may ñu ay at yu baree bari yu ànd ak tawfeex, ànd ak sutura, ànd ak xéewal. Kon macha Allah, mu mel ni mbokk yi tey Yoonu Ndam TV dañu seet woon ñu waroon waxtaan ak yéen ci xew-xewi jamono ak fi jamono bi toll, nga xam ne yëngu na lool. Xew-xew yi fi mu toll nii ñëpp nag amul kenn ku mën a toog ne dëkk bi yëngatuwul ci fànn boo mën a laal, muy wàllu politicien bi, dégg nga, muy wàllu dundinu doomu aadama yi, muy wàllu sax ñi nga xamante ne si dañuy woote wala ay sëriñ lañ. Foo ko làmb rek Sénégal yi taxaw nañ, kenn ku ci nekk yaa ngi am loo laaj sa bopp ngir am nga lu la jaaxal. Waaye su boobaa rek ñun ñëpp nañ dellu ci ne ay jullit lañu, nañ dellu rek ci ne xam ne ak lu mën a xew rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ne al muslim man salima al muslimuuna bi lisaanihi wa yadihi. Jullit daal mooy ki nga xam ne du lor ay mbokk jullitam ci làmminam ak ci loxoom. Waaw, kon bu ko defee ñi ngi ñëw ci fi dëkk bi toll. Waxoon naa ci sama benn émission ne ci benn site, maa ngi doon wax ne ma ne Sénégal fi mu toll nii, képp koo xam ne amoo prothèse, amoo ñaan, amoo gàllaaj, amoo mystique, garanti wuñ la. Waxoon naa ne élection yi di ñëw na nga toog sa kër. Wax naa ko ci benn site, maa ngi koy waxaat. Élection yi ñuy dëkk ma nii di ñëw nii, képp koo xam ne pare woo, amoo gàllaaj, amoo mystique, takkoo ba dëgër, garanti wuñ la, soo demee sa bakkan mën na cee des. Waaye tey laa ko gën a wax. Te maa ngi waxaat Sénégal lañ fagaru de. Gis nga li jàlloon jamono yi la ci ginnaaw, lu ko gën a yéeme mi ngi ñëwaat, lu ko gën a doy waar mi ngi nii suñu kanam di ñëw. Ay dee yoo xam ne ci ay ndaw dana jaaxal Sénégal de, maa ko wax. Waxoon naa ci benn site ay jamono, lu doon xew ci jamono yi la passé ci 2021, ba ma koy wax boobu ñu ngi ci 2020, ñi ko seetal xam nañ ci dara. Wax naa ci bërki démb ne élection yi ay bakkan yu bëri danañ tuuru, tey laa ko gën a waxaat yi di ñëw, bakkan yu ndaw yu bëri danañ tuuru. Ku yóbbu nag soo amul gàllaaj, amoo prothèse, gàttalul, parce que élection yi di ñëw élection mystique la. Te maa ngi wax ne jinne yi nga xam ne ay jinne seetaan la nga xam ne dañoo amee pouvoir di yàq, dugg ci nañ Sénégal te pare nañu. Te fépp fu ñu nekk, fépp bakkan yu tuuruwul, ndaw yi génn ci àdduna, dëkk ba jaxasoo wuñu, rayante amul, du ñu bàyyi. Te actuellement Sénégal dafa nekk ci danger bu méttee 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 méttee. Maa leen di wax ne nag am na loo xam ne dina ñëw ci kanam te yàggatu dara. Dina am dee, dina am dee boo xam ne dina jaaxal àdduna bi, tiis bu metti la ci kilifa boo xam ne dafa war a génn àdduna. Kii tiis bu méttee métti la, dina dal ci kaw askan bi. Tiis bu métti kilifa la fii ci Sénégal, waaye deewam nag dina bëri coow ndax dina bëri lu ci lambaame, waaye dina génn àdduna de. Moo tax nag képp koo xam ne pare woo, amoo mystique rek, bu yeboo élection yi nañ ci def nag, nañ ci def nag. Yàlla nag teeloon nañu wax ni lépp loo xam ne doomu aadama bi bëgg na ci mucc rek, da dem ci Alxuraan. Maa faratnaa fi kitaabin min shay'in. Ñun Yàlla bàyyiwuñ dara ci Alxuraanul karim, te lépp a nga ci Alxuraan. Léegi nag nit ñi nag sooy wax di leen wax lu ñëwagul, dañuy jàpp ni am na loo xam ne xëy bu lay jóge ko xam-xamu Yàlla la, waaye xam-xamu Yàlla, Yàlla koy xam ne de. Ay nit a ngi fii, wala boog ñenn ci jaam yi, du ma ne ci laa bokk, waaye daal li ma mën a wax mooy li may wax ni moom lu ma Yàlla wan la. Li ma mën a wax ni moom lu ma Yàlla wan la. Ma ni Sénégal mu ngi ci danger bu garaaw bi ñëw, te li ma leen signalé nii bàyyi leen ko xel. Dëkk bi dafa toll ci ñu war a ñaan, dafa toll ñu war a génne ay sarax. Soo ko dee wax ne dañaan sëriñ bi boppam moo tax muy wax, te ñun ñëpp Yàlla ñuy suturaal. Wa rahmati wasi'a kulli shay'in, képp ku Yàlla bind mi ngi la jox nga lekk, mi ngi la jox nga naan. Yàlla ñuy wërsëgal duñ lekk wala Yàlla ñuy wërsëgal duñ naan, waaye dañu war a jug ci suñu bopp, aar suñu bopp. Ñu war a jug ci suñu bopp, aar ci suñu bopp, ndax dëkk bi foofu la toll. Sénégal soxla na ay ñaan actuellement nii. Waxal naa ko képp ku mu ñor te nga bëgg réew mi, soo ma ko waxee suñ ci soo ma woowee téléphone, sama numéro téléphone, danaa la wax sarax ñu war a génnee pour réew mi am jàmm. Ku bëgg nag ay yii di ñëw nga mucc ci, soo ma jëlee ci suñu waxtaan danaa ci protéger. Waaye maa ngi wax ni danañuy gisaat nag ci système politique bi loo xamante ni si politiciens yi yëpp dafa leen di bett. Am na kuy waaj a feeñaat de, xam nga jamono ji ñu ngi naan Sonko Sonko Sonko, am na beneen homme politique bi waaj a ñëw, te élection yi ñëw dina indi doole joo xamante ni si surprise day ñëw te dina jaaxal Sénégalais yi. Waaye nag maa ngi koy wax ni ko kooku dina feeñ de, te li ma lay wax ne di ngeen ni mu dina feeñ. Politicien la buy ñëw, te bu ñëwee dina am doole lool. Ñu bëri nag Sonko lañ teg loxo naam, waaye dama ne am na keneen kuy ñëw ci suuf te dina doole joo xamante ni si. Waaye nag maa ngi koy wax ni ko na ut ay ñaan bu baax a baax, maa ngi koy wax ni ko na ut ay protège bu baax a baax, naa ngi koy wax ni ko na defar yaramam bu baax a baax. Lu ko may pouvoir yi di ñëw dina ci am départ, waaye arrivé du baax bu fekkee deful yaram bi, waaye dina feeñ te bu ñëwee dina ñëw ak doole, dina ñëw ak doole, te loolu mi ngi ñëw, te yéen ñëpp di ngeen ci teg seen bët. Su boobaa nag na defar yaram. Sénégal dañoo toll foo xam ne mucc fi dafa yombatul, nga ñu ngi ci axru zaman, mucc fi dafa yombatul. Ku Yàlla dimbalul nga am taxawaay bu baax rek dana metti. Ma leen di wax ne Alxuraan moo ñu waxoon ni wattaqullah wa yuallimukumullah, Yàlla ne su ngeen ma ragalee Yàlla moo xam leen, te Yàlla ku mu xamal da nga xam lu jomb ay nit, da nga xam lu jomb ay nit. Réew mi foofu la toll. Nit ñi nag dañoo toll foo xam ne balaa ñu leen di faj ci seen jëmm yi, nañ leen faj ci seen xol. Xol yi ñoo feebar. Xol su demee ba amatul ragal Yàlla, xol su amatul maandu, xol su amatul yërmande, xol su amatul bëgg Yàlla, xol su amatul jublu Yàlla, xol su amatul rafetal jëm seen mbokku jullit, boobu xol su amatul yooyu yëpp seytaane moo koy aajumatu, moo fay toog. Te li ëpp ci majeure partie Sénégal boo xoolee seen xol yërmande da cee toog. Nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Accident yi di am ñëpp xam nañ ni ay catastrophe la. Ay diggante Kaolack Dakar am na ay jinne yu yéeme yéeme yoo xam ne ñu ngi météo foofu. Ñu bëri yaakaar ne sëfër si la, naam bii par sëfër si la, waaye ma ne am na jinne yu fa toog, jinne yoo xam ne jinne yu yéeme lañu actuellement nii foofu lañ toog. Te fekk jëlewu leen fa accident yi du arrêté. Te yooyu jinne rey rek la ñuy def. Te ñu ngi ci diggante Kaolack Dakar. Te parce que boo xoolee boo xasee dépassé Fatick rek fa la accident yi commencé. Jinne yi foofu lañ buufu toog, te jinne yooyu ay jinne seetaan lañu. Ñooñu nag dañoo am ay ñaan yu ñu war a defar foofu, il faut ñu def fa ay ñaan, foog ñu def fa ay sacrifice, foog ñu rey fa ay sarax, def fa ay ñaan. Bu ko defee mën a dàq jinne yi ñu dem. Buñ ko defoon rek jinne yi dem. Te li may wax ko si sàkka ku mu jaral soo ma woowee ñu waxtaan, suñu génnee ñu ne ko génnee sarax yi, ñu dinañu dem ba fi nga xam ne fa la accident yi ëppee, ñu génnee sarax yi foofu, saraxe ko, def li ñuy def, ñaan ñuy ñaan foofu noonu. Te dañ def ñetti fan, ñetti fan danañ ko def foofu noonu ci àll boobu noonu, toog fa téye suñu kurus, ñaan li ñaan pour jëlee fi jinne yooyu nga xam ne ñu ngi waral accident yu metti yi ci dëkk bi. Diggante Kaolack ak loolu chauffeur si ñu ngi leen ci ji naam du ma ne déedéet, waaye dama ne ay jinne fa toog di rey, ay jinne fa toog di def ay mbir. Te bu ngeen xoolee accident yi Kaolack la gën a bëri, diggante Kaolack Dakar yi gën a garaaw foofu la am. Kon loolu du neen, am na lu fa nekk. Président ñu ngi ci interpellé nga ñëw parce que askan wi nga bëgg, te lii nit ñaa ngi dee rek te amuñ ci pexe. Waaye jàmbu xeeb bi man daa si ñaan borom Malika, su ngeen ma jëlee ñu dem fa ma ñaan ci Yàlla. Su ma leen waxee sax ngeen def ko, ñu def ko, loolu accident yi wàññeeku insha allahu rabbi. Accident yi du ma ne dina dëñ, waaye dana wàññeeku. Ndax nag Yàlla ku nekk ak fi mu jaarale sa bakkan ci boobu la génn àdduna. Waaye dama ne accident yi nga xam ne moom jinne yoo koy def moom subaa ñu dàq jinne yi ñu dem.
Waaw, léegi su kii dañ gis ne tamit fan yi lii di géej gi li muy lekk si doomu aadama dafa bëri, loolu lan moo ko waral? Dañ gis ne fan yi géej gi li muy lekk si doomu aadama yi dafa bëri trop, mënoo toog 2 fan wala 3 fan déggoo ni géej gi am na ay xale yoo xam ne dañ si lab. Lan moo ko waral?
Waaw, géej Yàlla lépp lu mu bind rek Am na ci luy jëriñ, am na ci luy lor. Am na ci luy jëriñ, am na ci luy lor. Ndox nag dafa am luy jëriñ, am luy lor. Seydina Omar, ku ne xam ne ci xilaafam gi ba mu toogee, amoon na jamono ndox moo xam ne daan jékki-jékki rek ball, su ñëwee bu duggee ci dëkk ba, la muy lekk ci ay ndaw war na leen kenn xam nu mu toll. Seydina Omar amirul mu'minin ba mu toogee ci xilaafa gi, bañ ko ko waxee, dafa bind lettre, bind luy bind na nga yow géej, dama ne dama bëgg nga dal, duñ la jox kenn. Te jamono jooju ndox moomu su ma saan bal dugg see fekk joxuñu ko ci gën a rafet ci dëkk bi du arrêté. Seydina Omar ne ko duñ la jox, ma ne la dama ne nga dal, man Omar maay wax ak yow. Keroog la ndox ma gëj a war na ay nit. Géej nag dafa am ay rab yoo xam ne ñu ngi ci biir géej gi dëkk ci, surtout nag suñu géej yi dafa am, surtout nag géeju Dakar dafa am ay mbir yu garaaw yu fa ne. Yenn yi lébu yi seen bagage yi dafa am na ñeneen ñoo xam ne seen bagage yi foofu. Bagage yooyu nag dañuy toll foo xam ne dañuy soxla ay ñaan, soxla ay sarax, soxla ay nangam. Suñ ko génnewul rek dañuy mujj nag wëlbati ko ne di ko soppali ci doomu aadama. Moo waral chaque année nga jékki-jékki gis làpp yu gaaw yi, gis dee yu gaaw yi. Te yooyu noonu am na ay sarax tamit yoo xam ne war nañ ko fa def. Sarax dafay yàgg, du fi léegi, du bidaa, du fi yàgg la. Ndax sarax day fànk, day fànk musiba indi yiw. Yooyu géej gi tamit am na sarax, am na ñaan. Buñ ci taxawee rek, incha allah, buñ gisee bàyyi seen borom Malika mu génnee sarax yi, génnee ñaan yi, buñ ko defee, maa la ko wax, lépp yi am ci géej gi dana été bi isnillahi taala ala kulli haal.
Waaw, dégg nañ sa biir wax, sa biir kàddu. Léegi li si wàllu li nga xam ne mooy lii di feebar bi nga xam ne coronavirus, yow en tant que borom xam-xam, yow lan ngay conseil li nga xam ne ñoo nekk si nguur bi pour feebar bi mën fay jógee? Yow lan ban xam-xam nga si am?
Waaw, balaa boo gis rek am na lu ko sabab. Corona bi ñuy wax balaa la, balaa boo gis rek am na lu ko sabab. Nañ fexe xam lan moo sabab balaa bi. Ndax ci nit ñi la jógee? Naam. Ndax nit ñi ñoo def lu tax balaa bi am? Naam. Ndax balaa bi dafa jékki-jékki rek jóg? Naam. Ndax balaa bi ay pexe la yu sosoo ko ci ay nit yu ko taxawal? Allahu a'lam. Waaye daal lu mu ci mën a doon, balaa la, nañ ko jàppee balaa comme ni ko ñëpp jàppee. Waaye nag ndimbal la ca fekk loxoy borom. Jamono njiit yi ko jiite bu ndee ba nga xamante ni si yërmande bi war ci seen population defuñu ko rek, natt yi ak balaa yi dañuy commencé. Suñu njiit yi ñu leen wax ñu gëstu seen askan. Lañ war a jox askan wi, bu ñu ko joxul askan wi rek, Yàlla jaarale ko ci beneen mbir moo xam ne dañ ko fa def te su boobaa du neex kenn. Li ñuy jël di ko jël ay milliards di ko jëndee ay garab, askan wi soxla woon nañ ko, te amaa ku ko joxoon askan bu jiitu sax mën naa am balaa bi du am. Nit nag su lekkatu naanatu rek feebar commencé na, feebar foofu la commencé. Xiif, xiif moom mooy problème, mooy feebar bi njëkk ci doomu aadama. Bu commencé dugg rek ak mar rek, feebar yi commencé ñoo judd. Lii nag balaa la, ñun ñëpp ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi. Waaye maa ngi wax président ne ko lépp lu mu gën a mën pour yërëm askanam, lépp lu mu gën a def pour mën a dimbali askanam rek, na ko def. Ndax Sénégal toll na foo xam ne soxla nañu ndimbal, soxla nañu yërmande. Balaa bi nag bëri na ay conséquences yu ci laxasu. Waaye daal li ma mën a wax daal mooy Yàlla ñu ci Yàlla musal ñun ñëpp, Yàlla ñu ci Yàlla musal ñun ñëpp, musal ci mboolem Sénégal, macha allah.
Waaw, gis nañ ni tamit nawet baa ngi nii di ñëw, ñu ngi Dakar, bu ñu commencé Dakar benn yoon la taw, taw bu métti, mais boobu léegi gis ñu Dakar taw. Loolu bëgg nañ dem nga leeral ñu si lan moo tax taw boobu léegi taw.
Waaw, Dakar dafa nekk dëkk boo xam ne mooy Yàlla yi dañ fee bari, bàkkaar yi dañ fee bari, tooñ yi dañ fee bari, soxorante yi dañ fee bari, lekk alalu jàmbur te lew la dafay bari, njaaloo dafay bari. Walis nag li nga xam ne dëkk bu mu dugg rek dëkk boobu day dellu ginnaaw, muy affaire de góor jigéen. Foo ko dégg rek dëkk boobu dañuy commencé am ay jafe-jafe. Taw nag yërmande la, Yàlla nag yërmandeem gi su koy wàccee daf koy wàccee foo xam ne nit ña laabal leen seen xol, laabal leen seen jikko ci ragal Yàlla ak bëgg Yàlla ak topp Yàlla. Dakar boo xoolee jamono jële sax dafa yéex na taw, bi dem dafa yéex a taw, dina taw de, taw baa ngi ñëw. Waaye boo gisee chaque jour muy gën a yéex di taw, parce que bàkkaar yi ñoo fi bari. Te nit ñi léegi mooy Yàlla moo gën a yokk ko jaamu Yàlla. Nga gis ndaw loo xam ne xale boo xam ne amagul 15 ans njaaloo na ba xam ne góor. Nga gis xale bu góor boo xam ne amagul 19 ans xam na jigéen. Te njaaloo bi léegi dafa dem ba toll foo xam ne Daanaka sénégalais yi comme naan ndox ci ñoom. Da ngay yor sa doom fii ci kër gi, xale bu ko dugg ci biir kër gi di njaaloo ak moom, nga di ko gis doo ci wax. Sa doom bu jigéen di génn dem di njaaloo ji, nga xam ne mi ngi njaaloo, doo ci ñeme wax. Parents yi léegi xale yi jigéen dañuy njaaloo ji di leen indi ñuy lekk di naan, ñuy lekk di naan. Xale yu góor yi dañuy jël seen doomi jàmbur di njaaloo ak ñoom, seen parents dañuy wax ndax lan? Ragal leen, ndax lan? Li ngeen di jëriñ ci kër gi. Tooñ gi bari na. Kooku sa doo ëpp sa morom doole nangu alalam. Gis ngeen suuf si, ñi fi nangu seen suuf jaay leen doole. Gis nga boo demee tribunal da ngay yëngu ci Yàlla, nit ku ñu tooñ, ñu jël tooñ, ñu jël dëgg jox ki tooñ mu dem. Yooyu yëpp ñu ngi fi te ay conséquences la yoo xam ne naqar yooyu ak métti yooyu ñuy teg doomu aadama yi, yooyu yëpp day daje ci yërmande Yàlla boole waat sax day taxaw. Ñu jugete foofu ñëw ci wàllu, dégg nga, ci wàllu jikko yi. Nit ñi léegi amatuñu yërmande, nit ñi soxor nañu, nit ñi dootuñu baale, dootuñu jéggale. Léegi jikko yi yëpp dafa puus, caaxaan nag ak foo moo fi gën a yomb. Léegi nag ñi nga xamante ni seen ñoom ñooy borom xam-xam ñu féete leen ginnaaw, nitu aada yeeg fookat yeeg caaxaankat yi ñu jiital leen. Dëkk bu mu am na yërmande Yàlla day tuxu foofu. Te nag bul fàtte ne waxoon nañu bu ñu demee bay laaj di déglu nañ déglu borom xam-xam yi. Fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun, laaj leen ñi xam xam leen. Léegi plateau yi ñi fa toog mooy artistes yi, comédiens yi, fookat yi, ñoo jël temps journée bi yëpp, borom xam-xam yi ñu dese leen ginnaaw. Dëkk fu mu amee foofu c'est catastrophe, te foofu lañ toll. Moo tax dëkk bii damay maa ngi ko waxaat, ku amul proteste, ku defaruwul, am na ay danger yu ñëw, kenn ñaanu ko Yàlla, mais Sénégal la toll foofu. Ku ne naa waxoon ne jeex na, ñi nga naan troisième vague, ñi naan sax moo nar a gën a garaaw. Fi ñu jëm kon fan lañ jëm? Te yëpp nekk ay mbugal yoo xam ne moo ñëw ci askan wi lay wàcc, metti ci ñoom ñu di ko dund. Waaye Yàlla Yàlla suturaal ñu ci, Yàlla Yàlla muccal ñu ci. Waaye daal li ma mën a wax daal mooy taw bi moom dina ñëw, dina ñëw ak doole de. Te it bu ñëwaatee tamit lam fi defoon dana defar lu ëpp lool de, dana nanguwaat ay barab yu bari. Waaye nag bu gisee mu yéex a ñëw mooy li ma la wax nii ala kulli haal.
Waaw, dañ gis ne Sénégal moom góor jigéen moom dafa bëri trop, loolu lan moo ko waral?
Waaw, mbirum góor jigéen, góor jigéen dëkk bu mu nekk du avancé, dëkk bu mu nekk day dellu ginnaaw. Mu mel ni nag dafa mel ni actuellement ni ñu toll àdduna bi, ñi nga xamante ni si tey ñoom ñoo yore pouvoir àdduna, ñu dénk leen wàllu développement wu àdduna, ñi ñu mu nga xam ne moom mooy yahud yi ak nasaraan si. Tey dafa am système boo xam ne système boobu mooy nouveau monde kii bi, nouveau monde mondial bi, xam ni ñu koy waxee, mooy nu maanaam changement bi ci monde bi. Boo xoolee tey actuellement ni ci Sénégal, loolu partout dans le monde la, mooy noonu islam yi ñoo pare pour dooleel góor jigéen. Loolu nag li ko waral mooy bëgg nañ lépp lu Yàlla tere ñoom ñu saxal ko, ku ko gëm ak ku ko gëmul ñu imposé la nga di ko def. Léegi nag fan lañ ko jaaree? Xam nañ ni puissance àdduna bi li ci ëpp ñu seen loxo, te xam nañ ne fu ñu dugal seen loxo du dem ci wàllu développement. Xam nañ ni àdduna bi, Afrique, dëkk Afrique yu bëri am nañ leen ay bor, am nañu fa ay intérêt, am nañ fa ay kàddu yoo xam ne lu ñu leen proposé bu ñu bañee ñu ko jege, te bu ñu leen ko jege dem. Yenn président yi nga xam ne ragaluñu Yàlla, ñu jël leen propre leen dugal leen ci loolu. Moo tax Yaya Jammeh, man seede naa ne ko ragaloon Yàlla, seede naa ni Yaya Jammeh ko ragaloon Yàlla, seede naa ni lépp loo xam ne àtte sariya la, Yaya Jammeh tegoon na ci loxoom. Lii bañ ko proposé Yaya Jammeh def na du fa am, muy góor jigéen, te ba tey amu fa. Bu fa amee ci ginnaawam la. Da leen ku sàcc ñu dagg sa loxo, te sariya moo ko wax, ku rey dañ la rey. Yooyu àtte sariya Yaya Jammeh ko doon appliqué, te loolu àtte sariya la, te dañ ko war a topp. Léegi nag comme nag noonu lislaam yi tee nañu lislaam loxo boo xamante ne si actuellement ni ci àdduna bi toll na foo xamante ne si dëkk yu bëri amal nañ leen intérêt yoo xam ne amal nañ ay bor yoo xam ne bu ñu la proposé nga bañ, ñu ko ñu dox sa ngóor yàqal la. Moo tax président yu bëri appliqué nangu affaire góor jigéen. Waaye góor jigéen moom ku bëgg a gis réew am ko rek nañ fa bëri tànk. Barki dem gis ngeen Espagne, gis ngeen balaa dafa wàcc ak feneen ak feneen. Te dama ne nag dem buntu la, waaye dama ne ñoom dañoo jàpp ne li Yàlla tere ñoom dañoo pare pour dagganal ko, ñu commencé ci góor jigéen ak feneen ak feneen. Loolu mooy wane ne Yàlla mooy waaj a jeexal seen nguur. Te billahi lazi laa ilaha illa huwa, billahi lazi laa ilaha illa huwa, maa ngi wax Europe, dëkk yi nga xam ne ñoo saxal góor jigéen, def na tuuti ci kanam seen dëkk yi dinañu xëy gis fa balaa yoo xamante si kër yi di daanu di mabbu, nit ñi di dee comme ay melentaan. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Ku weddi rek laajal nit yonent Yàlla Nuux yi. Te barki démb li xew Espagne xew ci yeneen réew yi bunt la, géej dana dugg ci biir, ndax dañoo saxal loo xam ne fu mu sax rek nit ña danañ effacé Yàlla indi leen xeet, te ci lañ jëm. Yàlla lépp lu wax ci Alxuraan nit taxaw na dina ko dindi, la Yàlla wax mooy am, la nit ka wax dana puus. Te ñoom nee nañ di si puissance bi taxawee mooy ñoo seen Te yoruñu pouvoir, yoruñu nguur, nguur Yàllaa ko yor, waaye pouvoir Yàllaa ko yor. Kon suñu président nañ xam ne lii ñu leen dénk, bis dina ñëw dañ leen dekkal laaj leen ko. Yaa ayyuhal insaanu maa gharraka bi rabbikal kariim. Bis boobu nañ ko bàyyi xel. Nañ bàyyi xel wa izal maw'uudatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat, dañu xotti suuf génne jëf yu ñaaw yi. Nañ bàyyi xel. Yow artiste bi, ay milliards bu la ko jaral, doomu jullit nga, téyel sa dignité. Te nga xam ne dund boo gis dina jeex, kullu man alayhaa faanin wa yabqaa rabbuka zul jalaali wal ikraam. Lépp dina jeex ba mu des jëmmi Yàlla ji. Sa bind ni dina effacé wu, dina jeex. Sa oto yi rafet yi di nga xëy mu dem feeraay, di nga xëy dootoo ko dawal. Sa jabar du rafet di nga xëy suul ko wala mu suul la. Sa billet yi di ko fi bàyyi, say son ñoo fi des. Ngal la na fekk nag mu nekk loo xamante ci lu ci nit ñi dégg du la jëriñoo ko, waaye na fekk mu nekk lu neex Yàlla. Waaye lu dugub loolu rek, yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Dañ leen laaj bis naka ngeen dundee woon ni du ñu toppee seen alal yi, du seen doom yi. Ana Abdoulaye Wade, ana Senghor, ana Abdou Diouf, ana seen nguur ga, ana seen oto ya, ana escorte bi leen doon dar, ana Senghor ñi ko doon dar, ñi retraité nañu, ñi génn nañu àdduna, ana oto ba boo demee ñu ko denc foofu kenn dootu ko dawalati, ana ay jabaram, ana ay doomam, ana ay contrat, ana tubaab yi mu àndaloon, ñooñu dee nañu, ana Abdou Diouf, ana pouvoir bi mu teewoon dem na, dégg nga, ana Abdoulaye Wade, Macky Sall da nga fi jógee, keneen moo fi ñëw. Nga la rafetal sa diggante ak Yàlla te xam ne bis nga ñëw, wa izal maw'uudatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat. Yéen ñi pouvoir jaral ngeen di rey ay nit di ko suul, yéen ñi pouvoir jaral ngeen di rey ay xale, di def ay sacrifice yoo xam ne ay bakkan daa war a tuuru, bis nga ñëw dañ leen ko laaj. Yamal xiyaam lu fa nit yóbbuwul ci lu baax du ko fa fekk. Fa man yaxmal misqaala zarratin xayran yarahu wa man yaxmal misqaala zarratin sharran yarahu.
Léegi tam gis nañ fi tam fan yi benn sëñ bu génn si télé bi, ñu naan ko Kounkandé, nee na moom mën na xar géej gi. Yow lan mooy sa xalaat yow en tant que sëriñ?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi fàttaliwaat tuuti sama mbokku sëriñ si wala ñuy woote ay sëriñ lañ, nañ bàyyi xel, maa leen di bàyyiloo xel tuuti, ñu xam ne fen day yëngal aras, te lépp lu fi nit wax lu dul dëgg nañ la ko laajal. Du ma ne nag du ma tudd tur ki wax ne day xar géej gi, moom laay wax, waaye du ma tudd tur parce que bokk na ci maandu, maandu dafa am solo. Ki wax ne day xar géej gi, maa ngi koy wax ne moom moo gën a xam boppam ñëpp. Li mu wax su ko mënee xam na, su ko mënul xam na. Waaye yéen ci Yàlla Musaa bi tëbul tëb rek ne damay xar géej gi, ñëw leen ma yóbbu leen ci géej gi ma xar ko, déedéet, dafa am lu taxawoon. Firawna ak ñam àndaloon, dégg nga, ñooño Firawna moo jugoon pour fagaagal nitu yonent Yàlla Musaa. Yàlla bu ko muccal moo waraloon. Ana lan moo tax nga def bu ko def? Ana lan moo tax nga def bu ko def? Loolu da ngaa toog ci sa nafsu rek yëg ne da nga ko war a xar. Ah, man du ma ne mën nga ko, du ma ne mënu ko, waaye nag lépp looy wax nattal sa bopp. Soo ko mënee xam nga, soo ko mënul xam nga. Te it bëgg buzz ak bëgg nit ñi bàyyi xel war tax nga wax loo xam ne xamoo ko, mënoo ko. Tey boo ko deful, bis di nga la ñëw da nga ci wér lool. Dañ la wax wax ji nga wax mu ñu dal àdduna bi. Ana tey yow tey, tey ji tey, tey ji tey ji tey, ana tey, ana tey noo koy dabaatale? Dana metti. Sénégalais yi bu ñu bàyyee noonu tamit dañ la ko laajal. Kon li nga wax soo ko mënee, bu fekkee da nga koo mën, bu fekkee tiijaan nga, maa ngi lay wax tarixa bi tere na la. Bu fekkee da nga koo mën de, tarixa bi tere na la ay mu'jiza, karaama. Li nga mën am na ñu ko mën, am na ñu ko Yàlla dégg, waaye duñ ko def lu dul seen ndigalu borom, te buñ koy def tamit duñ ko yëgle, duñ ko wax presse, duñ ko wax àdduna, dañuy xëy def ko nit ñi gis. Waaye karaama bokk dañ koy tere suñu tarixa bi, ko ñu tere.
Parce que maa ngi dégg waa Soumbédioune nee na loolu tey même bu jógoon di ko def ñoom duñ ko ko may, nee na buñ ko ko mayulee jar na ko mu jël sëlu bi dem Gorée xar Gorée.
Waaw, xam nga sénégalais, damay wax sénégalais yi chaque jour ñooy fekk loo xam ne maanaam jërul sax médiatiser, mais sénégalais mooy def lu mu bëgg a médiatiser daf koy médiatiser. Moom mi wax ne xar géej gi, bu fekkoonte ne si pare na ko te dëgg la ci moom, kenn du ko yëg. Dañuy xëy rek gis xar, gis géej gi xar. Su boobaa lan la ñuy wax? Ku ko xar ñu ne diw, ñu xam ne maqaama, ñu xam ne lii muy wax moom maqaama la. Ñee tamit taxaw ne dañ koy tere, Géej gi yaatu na de, Soumbédioune kese nekk ko fi moom, loolu moom nekkul lay. Soumbédioune bii moo gën a tuuti ci géej gi. Géej gi moom yaakaar naa ne bu ñu ko toppee fu mu la taxaw ba sax ko jaaxal la. Problème bi du loolu. Problème bi mooy est-ce que mën na ko? Su ko mënee, est-ce que war na taxaw devant public am na mu ne daf koy def? Ban conséquence moo tax mu ko def? Bu fekkee yéen Yàlla Musaa la wax ne loolu pouvoir la ci moom, yéen Yàlla Musaa ba mu ko def ci ndigalu borom la ko defee, xanaa moo taxoon te moom mii amul dara lu tax mu di ko def, kon xanaa kon ci ba kanam la toog. Waaye daal maa ngi koy wax ni ko daal lépp lu muy wax na xam ni na doon lu mu mën, na doon lu mu xam. Sénégal nag toll na foo xam ne kenn du leen ne doo ko fi waxee, waaye nañ ko fi def la ñuy xaar. Comme ñëpp ngi xaar ne nañ ko fi def, ah góorgóorlu rek. Te da ngaa utiliser waat boo xam ne waat bu dee waar la de, yaa ko waat nag, waat bu dee waar la. Ne billaahi lazi, ne billaahi lazi laa ilaha illa huwa, ne billaahi lazi laa ilaha illa huwa, waat bu dee waar la. Waaw, man nag maanu naa ci, waaye nag li mu wax am na ñu mën a xat géej, am na ñu mën a loolu gën a tuuti ci may Yàlla yi, te góor Yàlla ñu ko amee, waaye duñ ko def par bakkan, heure bu ñu ko defee ci seen ndigalu borom lañ koy defee. Waaye am na lu xam-xam nag mi ngi fi, am nañu ko am ba tey, waaye daal du wut ne nii lañ koy defee comme moom ni mu ko bëgg a defee. Loolu daal laa ci amoon ci lu may leeral, macha Allah.
Léegi dafa am ñetti question yoo xam ne foog ma laaj ko te du ma dem. Gars yi ñu ngi jub si benn bés boo xam ne si benn combat bu mag, ñu bëggoon la si laaj si diggante kii di Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. En tant que sëriñ yow, combat bi xool nga ko war a xooloo ko, ñu bëgg nga leeral ñu ko fii.
Waaw, diggante Balla Gaye ak Bombardier.
Waaw.
Combat boobu combat bu metti lay doon. Combat xeex la, xeex bu metti la ca, waaye combat bu yàgg lay doon, du gaaw ko ni ñu ko foogee. Jël bi nag dana bette lool, waaye xam nga tamit nit du préparé combat ak ay mbokkam sonn ci, nga ñëw taxaw ni lii mooy xew. Waaye maa leen di wax ni combat bi combat bu gaaw lay doon ci xeex bi, xeex bu metti lay doon, waaye surprise bi dana ca am. Man nag du ma ñuy cité tur, parce que nit du sonn ci combat am, daj ci lu nekk, nga ñëw rek gis dara ñëw xëy wax ko. Loolu maanaam dangaa détail, maanaam dangaa jaxase xel ñu bari, te waruma teg kenn loolu.
Yow daal dina xeex bi dina métti te combat bi dina diire.
Ma ne la combat bi dina dire te xeex dana ci am. Xeex dana ci am, xeex bu métti.
Mais xalaat doo si dóor mu daanu?
Xeex dana ci am, xam nga xeex moom bu ma la ko waxee rek, daanaka maanaam jàppante bi du bari.
Waaw.
Loolu mën na cee am. Dóor mu daanu mën na cee am, waaye dama ne xeex la, combat bi xeex lay doon. Waaye combat bi xeex bi dana gaaw trop. Combat bi tamit nekk combat boo xam ne day ñëw rek. Déedéet, ñëw la pat mu dem. Déedéet, combat bu yàgg lay doon. Surprise nag dana ci am. Surprise dana ci am. Ñu bëri nag, ñu bëri yaakaar nañ ni pouvoir bi ki gën a féetee xale ci moom lay feeñ, waaye daal surprise dana ci am. Damay tënk rek.
Ah, surprise boo ko waxee kay mooy mel ne kon
Ah, déet déet, bu ca àgg. Dama ne surprise boobu waxuma ko de, dama ne surprise dana ci am, nañ bàyyi noonu.
waaw, mais xam nga tey Sénégal yëpp boo waxee ñëpp 90% dana Balla Gaye day daan Bombardier.
Dama ne surprise dana ci am.
Léegi bu ne surprise day jàpp yow, boo ne surprise jàpp nañ ne Bombardier day daan Balla Gaye.
Surprise dana ci am, nañ ko tënk foofu rek. Junj leen borom xel, surprise dana ci am. Waaw, surprise dana ci am de. Waaw, waaye nag combat bi li tax mu garaaw, ñoom ñaar guddi yi ñoom ñaar ñëpp dañoo tolloo mystique. Ñoo bokk, ñoom ñaar, parce que ñoo bokk ci sama gàllaaj. Moo tax combat bi dafa nar a garaaw.
Waaw, loolu gis nañ ko seen premier combat bi.
Waaw, dafa maanaam ñoom ñaar dañoo bokk mystique, moo tax combat bi garaaw. Te combat bi nii Balla Gaye foowee ko, Bombardier foowee ko. Te ñoom ñaar kenn ku ci nekk mën naa ne combat bi lim la jaral seen combat sax jaral ko. Mais dama ne surprise dana am. Ñu bëri nag jox nañu favori ki ci gën a féete xale, waaye nag combat bi du nekk combat buy gaaw, xeex bu metti dana ci am, waaye nag surprise dana ca feeñ. Man nag du ma sëriñ ñiy toog di tudd ay tur di kii, parce que tamit loolu bokk ci maanaam, waaye surprise daal dana ci am incha Allah.
Est-ce que yow pare nga ñoom ñaar ñi ku si ku la ku am sa numéro pare nga pour liggéey ak moom pour combat bi am si ndam?
Waaw, ñaankat.
Après nga joxe waale sa numéro téléphone pour ku la bëgg contact.
Waaw, ñaankat moom du ne du ma ñaanal kenn, mi ngi tàllal loxoom rek ci képp ku ko ñaan la Yàlla. Waaye xam naa leen daal maa ngi koy wax Balla Gaye moom, maa ngi koy wax ne ko lu mu gën a mën a dolli ñaan bu war na ko def. Loolu moom bala loolu mën naa ko tudd ci Balla Gaye, lu mu gën a mën a dolli ñaan na ko def. Te maa ngi koy wax ni lépp ci combat bi nekkul ci bëre bi, waaye mystique bi moo gën a fës. Mystique bi moom dafa taxaw, te Balla lu mu gën a yokk mystique rek bu yóbboo na ko def. Loolu moom Balla Gaye moom maa ngi ko koy signalé moom. Waaw, sama numéro nag mooy Orange bi 77 901 39 22, 77 901 39 22. Numéro Tigo bi 76 425 42 11, 76 425 42 11. Asalaamaaleykum.
Nga wax fan nga nekk si Malika.
Waa, ñu ngi Malika, cité Sonatel, arrêt 75. Boo ñëwee ba Malika, terminus Malika, nga laajte croisement Malika, nga ñëw si terminus 75 bi, cité Sonatel. Foofu egsi, bu laajtee Baye Signane borom Malika, incha Allah da nga ñëw. Boo ñëwee ci numéro bi, dañu boole ñu la jël si bi seen taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Merci.